Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne e yow ñay liggéey ca ICS, yëgle kaay gi naan man toll nañ ci daanaka 5000 yoo xamante ne ña nga fay xëy di fa gobar jaasaka daan doole, ñu xëy xëy dakkal liggéey ba. Yëgle kaay gi naan man mbaa du metti ci ña nga xamante ne ñoo fay xëy di dem di dóori waar. Bés bi la jour yëgle kaay naan man fi ne nii kay ña nga xamante ne ñoo fa doon liggéey sonn nañu, jaaxle nañu fu nu war a mën a xëy gobari jaasay wax ja. Quotidien yëgle kaay naan man 5000 doomu aadama fa doon loggo. Grand panel yëgle kaay indil ñu ab salon de massage bu doy waar boo xamante ni gérante bi ci jëmi boppam da doon joxe ay séance de finition. Xam nga luy séance de finition? Ah waa, baax na ci réew mi la de. L'Observateur yëgle kaay ni ma maay to jeex ba demal ca Mbuur ci jëmi boppam laa la wax, ndaw si fa la yor ab salon de massage am. Eh waay, client bu mu maase rek daanaka séq ak yow la nga xamante ni moo di rapport sexuel. Eh waay, ndaw sàmba, jëfandikoo la mbaa nga jëfandikoo ko rek. Akoon coowul dàmp mi nga am ci réew mi askanu sunu gaal ba nëgëni. Dàmp dàmp laa la wax de, massage. Yemul ca la muy séq ak ay client am de, di ci kum njaay di siiñ seen mari ŋàññ di sim leexu. Agression lañ fa nemmeeku nag, mu agressé benn xale bu jigéen, watuwul de faaw jàpp rek tëj. Kii li ñu ko tëj nee ñu daa ndaw de. Daa sigle kay naan maan kii nga xamante ni dafa jam nit ba mu faatu laa la wax, xam nga lu ñu ko tëj? Wenn weeru kaso. La sigle kay la mu titré mooy injustice à Touba. Turbine yëgle kay naan man nañ dem seeti waay waay ay waay, kii kenn xàmmeew ko ba nëga ni. Ubbil yéene kaay bi fi mu toll nii tembe nag enquête baa ngay def li nga xam ni moo di liggéeyam ngir ñu mën a xàmmee nit ki lee. Moom ci jëmi boppam kenn xàmmeew ko, doon koo faat ba noppi nag daal di koo taal. Mbir mu nu mel nag ma nga xewe ca Mbóojeen, ku ko faat taal ko xamagunu xaw ma kan, waaye ñi nga xamante ni ñoo jëfandikoo woon xaalisu deer bi kaay leen wuyu. Hé yow seetal susu ay yëgle kaay la mu ca wax. Ay dëmboo ci jëmi boppam la jox kàddu ga, ma nga yëkkati ay kàddu naan ñéppay fay, ñéppay fay, goqi laa wax, ñépp a koy def. Képp koo xamante ni rek jëlal nga ci financement yi deer yi lee ak foo mën a ne ci réew mi askanu sunu gaal, jàppal ni di nga fay de. Boobu xaalis nekkul xaalis boo xamante ni bu naax saay la ñuy doon, bu nu bàyyi noonu rek mu dem seey ni furaas daal di xëddal, mënatu na ci réew mi lee. Déedéet, askan wee ko moom. Ku defan sam xel mbaa nga naan sab xarit waay waay jëlal, ah waay yow ñi dun la faye ko, jàppal ni di nga fay nag. Ay dëmboo jóge naan waaye ñi dañoo mënta jël ay financement ba noppi nag lànk ni duñ fay. Waa loolu lu muy niru nag kon yëkkati ay kàddoom naan ñun nag dañoo traversé ay moment yoo xamante ni yu difficile la, ñun ñi fi nekk fi ne nii ci nguur gi. Waa te nag dañoo bëgg nag teg dëkk bi ci li nga xamante ni moo di ci raay bi, jub jubal ak jubbanti gi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote lan woote. Deer nag li ko tax a jóg mooy joxoon ko ñi nga xamante ni mooy ñenn ci jigéen ñi nga xamante ni wax dëgg bëgg nañu waaye mënuñu, ay jàmbaar dëgg la ñu leen kaay ñu lebal leen ngeen liggéey, jàppale seen bopp, dimbali seenu njaboot, waaye jël xaalis ba bëgg caa tëdd moom mënta ne. Yéen ñi jëloon deer wuy leen lépp too fay too ku jël lekk fay. Jël nañ lu tolloo 450 milliards. Yëgle kaay gi naan man ngir rek combler li nga xamante ni moo di déficit budgétaire 840 milliards yi la. Ndax yëg nga ni li nga xamante ni moo di frais de visa Schengen yi ci jëmi boppam des ko yokk nag, googu la yokk nar cee feeñ ñi ki altine gi nu jëm. Ay waay yow seetal askan sunu gaal jëm ci li nga xamante ni moo di ak Tabaski. Ubbil yéene kaay bi, Tabaski gi nag nee ñu fii ne nii waa daral yi laa la wax fees nañu dell ak xar. Moom Tabaski ci jëmi boppam li ñu yittewoo ñun góorgóorlu yi du leen lu dul lu waay am am xar lii nuy seen di ko togg daanaka lu toll ci 20 at, bis bu sottee rek lépp daa di neex. Le Dakar waas quotidien yëgle kaay naan maan gis nga fii ne nii kaay ma wax la nag, Sénégal ak Mauritanie ci jëmi boppam xam nga ñaata tonnes la ñuy laaj, xam nga ñaata tonnes la ñuy xaar? 2 millions de tonnes ci lu jëm ci wàllum gaz. Ay waay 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 waay, na génn, pétrole gi rek la ñuy xaar, bu génnee neex. Moom kay kaay ma wax la nag, pétrole ak gaz réew mu ko am sagu, réew mu ko am ndamu, ndax da ngay yokk ca kaw. Ubbil yéene kaay bi nag ca dëgg-dëgg ku ko mënta jàppe yokkute, man xawma looy jàppe yokkute. Ubbil yéene kaay bi dem ba fi nga xamante ni moo nekkoon sa aw maîtresse, ñëwaat ci aw classe kala doon jàngal CM2. Yëgle kaay gi naan man yëkkatiwaat crédit bind nga taxaw di ko xool doon ministre. Direct yéene kaay naan man Moustapha Guirassy kay delluwaat na ca fa mu soqi ko. Ubbil yéene kaay bi, delloo na buum ca mboy mboy ga. Yëgle kaay gi naan man delluwaat na ca école ba nga xamante ni fa la doon defee CM2, aw jàngalekatam ñak dikk tee cré bi. Ay waay ndaw sàmba, lii gën a neex. 40 at ci ginnaaw mu gis ki nga xamante ni moo di maîtresse am bi ko doon jàngal CM2. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan maa ko témoin ca Médina 3 la mbir mi xewee ca école ba. Travaux du dialogue national ba, Témoin quotidien yëgle kaay naan man jeex na ni kii démb laa la wax, ngir rek ñu war a mën a waxtaane li nga xamante ni moo di wàllum yoon ak yoon. Mbir ma noppi na, jeex na, pare na. Sud Quotidien yëgle kaay naan man réforme ak modernisation de la justice. Le Quotidien yëgle kaay naan ma assise de la justice, accord et désaccord. Daas yëgle kaay naan man kay fas yéene dajale aw njabootam, kooku Amadou Ba lay wuyoo ba pare di yëkkati ay kàddu naan je suis un homme de défi. Mais nee na Amadou mu yëkkati ay kàddu. Bés bi la jour yëgle kaay naan man kii nag Amadou Lamine Sall lay wuyoo, teg na aw débat ci table ji, ma nga naan wolof nag est-ce que duñu ko jël def ko comme langue nationale officielle, daal di dindi français bi ci jëmmi boppam. Ay bu boobaa yooyo bu subaa match bi nga xamante ni moom la réewum askanu sunu gaal am ak RDC ak ba nga xamante ni sax moom la ñu am ak Mauritanie. Sadio Mané suñu ñaancoo bi di football ay dina nu manqué de. Record yëgle kaay di laaj naan comment Pallier le forfait de Sadio Mané, manqué gi nga xamante ni moom lay manqué ci football bi, nas koy lijjanti. Yéen sunu booy ba Lamine Camara ci jëmi boppam ca Ligue 1 moom la ñu nominé, jox ko trophée pépite de la saison. Nu daw nag tëjee ko ci mbir mu yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci chambre criminelle, waa ji ci jëmi boppam am maçon la, moom ci jëmi boppam xam nga lu mu defa? Violé, sëgg ci gone gu am 5 at ba noppi nag di yuxu naan complot la. Ah, bu dee complot, bu dul complot daal, mbir baa ngi noonu, doy na waar. Ay, bu dee complot la, ndax nan ko rey nan ko de, ndax xam nan dit bu fekkente ni moom dañ ko àtte àtte ko violé, dees nañ ko tëj. Bu dul complot, def nga lu doy waar. Siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkin jëf. E taxal, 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 nañu naan kafe gi. Ay ca Sëriñ Abdou Salam Sarr, yëkkati leen kaas yi mu gaaw. Ay ca, ay ca, ay ca, mu waay waay gi kafe gën a neex. Mbay netatu la, mbay netatu mooy mbay café gi nga café tey neex na. Ñu jaajëfal ñëpp nag, jox ñëpp nag seen wàcc waay nag, kontaane leen nag, kontaane leen nag. Gis nga nag, waaw, daal leen di bëggee. Gis nga doole jën ndox la nag, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon nag fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa biti réew, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo, di leen wax ni yéen rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Waaw, ñu wax tuuti ci revue de presse bi rek, ngeen dégg kaa yi nga xamante ne moom la ñu soulevé yépp, mu nekk ay cas yu doy waar. Waaw, ICS de moom, ah waaw, dégg ngeen, dégg ngeen, waaw, dégg ngeen nag, ah dégg ngeen li ca xew nag. Waaw, 5000 nit fu mu doon daana doole nag, nu xëy xëy rek. Waaw, gis nga mi ngi noonu, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu. Ah waaw, moom kay waa ndaw si tamit li mu def nag moom it, ah jur ba noppi nag daal di rindi, ah daal di faat nag doomam ji, bu wattuwul nag 10 ati kaso. Xam nga nag boo amee jëkkër ba noppi nag, waa di def naka su dul noonu ba dara fekk la ca, bu fa sa jëkkër niwut moom, yooyu rek ngay xalaat. Waaw, gis nga mi ngi noonu. Ah waaw, bu si ah boo baaxal na da nga naan yee ay yow, man sama jëkkër bu yëgee ne am naa doom ci réew mi, fu ma jëm? Ah waa léegi ana téye sa bopp. Ah yor nga jëkkër nekku fi, doo téye sa bopp, téye sa bopp bu baax. Ah réglé. Xanaa xamoo ni mbir mi psychologique la rek, boo koy fàtte mu di ko fàtte. Ah boo demee ba muñ ko, ba muñ ko, ba mënatoo ko muñ, nga ñaan baat. Ah waaye di yor jëkkër ba noppi topp kër góor ñi, ah di def naka su dul noonu, di singum, waaye di def lu la neex, di ci kumba jargandal, ah na ci di na ci ba ni feeb. Ah léegi looy wax waaja sa jëkkër, loo koy wax? Dan maa ëmbal. Ku la ëmbal? Xanaa loolu mooy tas gu gaaw gi nag. Ma ne ko xanaa loolu mooy tas gu gaaw gi nag. Am na, amoon na fi am maire bu fi ah waaye lii nag da ngay jombi, da ngay ree ba tas nag ca buur. Ah waaw, amoon na fi maire bu doon envoyé vidéo aw faram. Vidéo ba nag yéen mu filmer ay partie intime am yépp. Yow naa ko boo ma jàppee def ma nii, moo sama paa bii ma yor mënut lii, mënut laa, def ma nangam, waaye xoolal bul ma may dara. Hee, doon ko envoyé farwa. Xam nga yéen numéro yi ci kaw, boo ko naree kose statut bi tamit, boo defee envoyé ci kaw lay ne. Mu ko doon envoyé farwa, far juum statut ko nag. Hee, cim laag saala am ñu ko capturé, waaye xoolal da koo statut ba noppi nag tëddi nelaw. Woo kar kar ji ni tulleeg màlle, ku ne ku xool ni wëpp pop pop, ay waay subhanallah, waay waay, lii lu mu doon, lii lu mu doon, waay kar kar ji nag nit ñi di ko woo di tulleeg màlle. Mu waaye jóg supprimer, waaye teewul am nañu ko capturé, vidéo yi mujj viral ba noonu la ñàkkee ab sëyam. Lu muy jariñ yow koo xamante ni du sa jëkkër, loo koy envoyé ak lan lu muy jariñ? Balaa caag yow defal fexeel yow sa jëkkër mel noonu. Ah produit yaa ngi fi, waxuma ay produit yi kii ne ma ne kii naturel yi laa la wax, ñoom jinjeer rek, ñoom xorompol rek, ñoom poobar, dee ko ci dee ko jox jinjeer. Ah bu yeewoo nga fexe mu ñaq, nga ne ko dawal def nii, wala cëppi cëppil, wala defal ay appui avant pompe, ah wala nga wutal ko kii sa néeg vélo mbaa yooyu ngay taxaw muy daw rek sa néeg. Ah fii ku entraîné rek man li nga bëgg. Waaw, ak entraînement bu temps bu mën a toll nag. Sama benn waay daf ma koy wax, Yaya Jammeh, maa ngi koy nuyu bu baax a baax de passage, borom Gosaas, ni ma ab médecin moo ko wax ni ko chaque jour 20 pompes, 20 appui avant, lu mu ndaw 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 ndaw, yow boo xëyee def ko.
Di góor def ko, di nga am coffre, di nga am abdo, te itam di nga sawar ci côté yépp, te ay feebar yu ndaw ndawaan yi du la sonal. Mu ne ma lii ordonnance la. Ah, waaye yor jëkkër mu xaw a am nu mu demee rek nga di ko jéppee ko firiti, ah jugal fii, da ngaa yambare, munoo dara, cim yaa ma soof, ah waay yow mii wupp law, di ko xasaka lu ne nga koy def. Heure buy jëm ci yow sax kon day am stress, ndax mi nga xalaat gaaw a yëg boppam nga xasati ko. Waaye da nga naan ko jàmbaar nga, yaa fi ne, muy góorgóorlu. Ah, la woykat ba waxoon ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm, pakoti naan waaw góor taxul doon, taxul góor doonaat beneen góor, waaye tax na góor di góorgóorlu, di doon jàmbaar, di am jom ba kere muy faatu. Ak ay dëgg. Ah, nit ki da nga naan ko yaa ngi ci, jàmbaar nga. Waaw kay, bu nee nag du jàmbaar, nga bëgg ak njàmbaaram yokku te du jàmbaar, nga naan waaye temps yi moom nu mu demee nii, ah temps yi nekkoo ci de, ah yëngalal bokk wala affaire yooyu noonu. Waaye daal leen lu dul daal moom da ngaa la nga mën a am mënu la koo jox rek nga ne da nga koy wuti ci mbedd mi. Wàcc leen loolu. Waaye sama xol bi jeex na tàkk. Waaye bàjjan xuja, lii faaw nu waxtaane ko nag, sëñ Abdou Salam Sarr, ñu def ci ay tegtal ak jàmmoo. Ah waaye lii mënut a ñàkk waay. Ah waaye lii mënut a ñàkk nu waxtaane ko. Eh waaye yow da ngay seet lii rek. Ah. Xaadim borom États-Unis d'Amérique, sama xarit Moustapha, ah waay Cheikh Nda, ah wu yaa baax. Maa ko diggee de, maa ne woon nag képp ku commentaire ak foo mën a nekk ci réew mi, saw tur des na ko ni jàpp rek daal di tudd, di bigge bu baax a baax soppe yi may topp yëpp nag. Am na ñoo xamante ni théâtre lañ ma toppee, am ñoo xam ni revue de presse lañ ma toppee, am ñoo xam ni publicité lañ ma toppee. Mi nga ko daal Laal Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Daam Kunta, am ñu ma toppee café gi simbaleexu leen xoolal. Issa Dangoura maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Binta Sarr, waaw, monsieur le maire Babacar Diop de nee ni day defaraat Thiès, ah ba mu mel ni panaal. Ay waay ndaw Samba, seetal loolu. Ah waaye loolu lu am solo la. Sëñ Xaadim Samb Thiès solidarité, sama waa ji maa ngi lay nuyu. Ah maa ngi lay bëggee. Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Lamine Ndiaye sama xarit, Mamadou Diouf itam, Mor Seck itam maa ngi bëggee, Bamba Seck itam, Tafa Boy itam, Keba Dia, Mamadou Sow Diaw sama xarit bu baax a baax, Cheikh Wade itam, ah maa ngi bëggee bu baax a baax a baax Amadou Lamine Seck, di bëggee Samba Balde, di bëggee Talla Mbeng, Maodo Kane, di bëggee bu baax a baax Cheikh Oumar Diop Pulo sama xarit la, maa ngi koy bëggee Baye Modou Yadd, Michel Tine, képp ku ñuy teewlu foo mën a ne ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane. Doole jën ndox la, ñun ñii di wax ak yéen sunu doole yéen la. Kon nag jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje kon mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf waay, billaay bég naa ci yéen ñëpp.